Waa Xaas, li tax ma fekk la ci sa biir oto nii, yebbu ma la, mais dama am sañ-sañ ci yow. Bëgguma nit ñi woo ku ne say soppe, nit ñi naan leen Xaas sëriñ bi takk takk suuf. Ku ne mi ngi may woo naan ma Xaas, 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 Xaas ca Gàmbi. Xaas, loolu mën a leeral ci nu mu demee, am na wala amul?
Lan la?
Dañ ne da nga takk takk suuf, benn femme bu nekk Amérique doon Gambien moo ko wax.
Waaw Cheikh, xam nga li gën a bon ci àdduna, mag muy toog di wax loo xam ne du dëgg, neexul.
Mais kon du dëgg.
Maanaam boo bëggee dégg-dëgg.
Waaw.
Ndaw si ki nga xam ne moom la doon moom, xanaa ñàkk na fayda, lu tax mënta génn leeral boppam?
Te am nay mbokk.
Aha, léegi kii nga xam ne moom dama Yàlla baal sax, xam nga day jigéen. Moo tax des koy suturaal, waaye Cheikh, am na ci loo xam ne amul njariñ.
Kuy xaw sa sutura moom da nga koy suturaal ko.
Waaw, mais àdduna noonu la.
Yal na Yàlla jox Ndeysaan.
Nit doo ñaan Yàlla mel ni moom. Te Cheikh, jaar ma wax la ko tey ci àdduna. Man Ablaye Diop Khass, li ma Yàlla def, def na ma ko ba pare. Nit mënu ci dara ci kaw Mais li ci ëpp important mooy lenn rek laay nawee nit, mooy xol bu rafet aussi.
Kenn mënu si dara, Yàlla na gën a Xol bu rafet.
Cheikh, man mënuma d'accord ku jug di wax, waxuma la dara, maa ngi ko Amul suba, amul ëllëg.
Amul.
Pour wax la. Waaye te li ci gën a yéeme, xam nga Gàmbi laa nekkoon di faj comme ñëpp.
Gàmbi di dem.
Mbooloo mi yëpp di fa ñëw. Ndaw si di fa ñëw comme ñëpp. Nekk sama xarit. Ñu sekk lu baax. Jàmm ak salaam laa sekk, muy ku baax aussi. Ndaw soosu Bëgg borom këram, Yàlla xam na ko ak yonent bi, li ko Gambie yëpp xamee, man loolu laa ko xamee.
Muy ku baax. Te daal.
Pour wax la. Kon loolu nga xam ni wax na ko.
Mais ndaw si wax loolu, lu mu ci jublu moom? Loo yaakaar moom la ci jublu?
Non, non, ak lu mu mën a doon. Man coxor laa ko jàppee. Xam nga la soxor laa ko jàppee, Cheikh. Bu jàppoon ni kam am loo xam ne Cheikh dafa amul njëriñ.
Mais bu doon dafa takk suuf sax, loolu jàpp.
te moom bu Te moom, waaw, te moom bu tegoon ci aqulaay taalaam sax. Xam nga bu amoon, nga man ni waaw, waaye lu amul, xam nga Cheikh, am naa droit takk jabar.
Am nga droit.
Mais loolu dama la bëgg a xamal, waxal ko waa àdduna. Appel yi nag bëri na, dama ne woon du ma ci tontu.
Doo ci tontu.
Mais comme ñëw nga sama oto, dinaa la ci tontu. Wallahi amul tey, amul suba, amul ëllëg.
Kon wax ji jeex na xanaa.
Amul bu ma ci kenn woowati naan ma sëñ bi lii ak sëñ bi lee, amul.
Ni ma wax.
Dama ne woon du ma ci tontu ndax amuluma benn important.
Kon ndaw si, est-ce que dafa bëggoon live am saf wala? Live bi neex.
Mais Cheikh, bëgg bës bi ci réew, bëgg bës bi ci réew mi daal.
Comme ñu bari- Live am saf wala? Live bi neex.
Mais Cheikh, bëgg bës bi ci réew, bëgg bës bi ci réew mi daal, d'accord ma daal.
Comme ñu bari- D'accord.
D'accord tuma bëgg.
Yàlla na ci Yàlla musal.
Amiin Cheikh.
Kon daal li bon di def live, nit ñi di la xool ne kii dina wax lu dul am, kon nan ko moytu bu baax a baax a baax. Ay vues du dara àdduna. Boo wut bëggee dundee fii moo ngi mel nga jël alalu jàmbur di ko dundee rek.
Dëgg la.
Rafetal leen yéene yi ak gis-gis yi, tey wax lu baax, di def lu baax, ndax ngeen am lu baax.
Jërëjëf.
Ndax ku Yàlla xas baaxal, kenn mënatu koo bonal.
Jërëjëf.
Kon nani nangu.